Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñen na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës ci xibaar yi. Coalition Aar Sunu ay élection, ñoom nag tey jii ci samedi bi tombeek le 17 février, dañoo waroon a amal ab dox ñaxtu ngir nag sunu élection yi nga xam ne nag kenn xamagul ba nii ñuy wax ak yéen ban date lañ ko war a amal. Ñu xamle que ne nag dañuy def ab dox ñaxtu tey ci samedi ji, waaye nag boobee dox ñaxtu daal di nañ koy autoriser, mu nekk nag lu gëj a gis ñu daal di autoriser lu ni mel. Kon nag tey jii képp koo xam ne daal élection yi ñor na la, mën na ne wala nga bokk ci boobee coalition Aar Sunu ay élection, mën ngaa dem sa boobee dox ñaxtu ngir nag ñu sàmm sunu ay élection, amal ko ci date bu mu gëne te gaaw. Ndax kat ba jamono bi nuy wax ak yéen, amul benn date boo xam ne jàpp nañ ko ngir daal ci amal élection yu Sénégal. CEDEAO démb nag daal nay réagir di xamle gouvernement bu Sénégal nañu jàpp date ni mu gën a gaawee, organiser ay élection, waaye ba nii nag gisaguñu dara.